Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen joo xam ne dafa toll ab diggante wala muy nàmpal, ndax dagan na mu dog bañ a woor, ak ndax su dogee day fay boole ci kafaara wala fay rek lay def?
Waaw, jigéen de bu tolloo ab diggante ragal loru moom wala doomam, sañ naa dog. Bu ragalee alku sax nag day war a dog. Maanaam bu ko docteur xamalee ne ko boo wooree baaxut ci sa wér-gu-yaram, mën na laa lor mbaa mu lor li nga ëmb, dog day war ci moom. Bu ko defee saa bu dee ba am jàmm buy fay day fay rek. Jigéen ji nàmpal nag yor doom ji nàmp te bu wooree doom ji du am lum nàmp te amul neneen nu mu koy def, amul keneen ku ko nàmpalal, wala bu ko amee it amul lu mu ko fayee, su boobaa sañ naa dog ngir nàmpal doomam. Su demee ba doom ji fer wala mu dëgër muy fay, waaye buy fay nag bis bu set da koy boole joxewaale mudd, joxewaale tolloog liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb, bu dee fii ñu nekk, bu dee fii ci Sénégal. Bis bu set bu fekkee 30 fan yépp la wala 29 fan, lu toll noonu ci ay mudd war na koo joxe boole kook fay bis bi, bu fekkee ne aji nàmpal ji la.